Ma ne ko naam, bu ma la déggati nga waxati ci rajo wala ci télé, wallahi même su may am, su may ñàkk dépense bu ma jox sama kër, doo ma gisati ma wax ci télé. Parce que nit da ngay tënku ci kilifa, am kilifa. Ku amul kilifa, jinne nekk sa kilifa. Politique, Ousmane Sonko moo ci sama kilifa, moom kese nag moo ma ci mat kilifa. Lijjantiwuma keneen ku ma mat kilifa, utuma keneen it ku may promouvoir, néew ma ci loolu. Waa léegi yéen ñu koy souffrir noppi ak moom, ñu nekk moom mi ñu jox nangam mat nañu njiit, c'est faux, matuñu njiit. Ñu jox ko, ñu fal ko li nga lu doy ni conseil des présidents de la République. Yow nga bokk ci ñii conseil président de la République, war a doxal doxal boo xam ne dafay tegu ci njub, ci siraatal mustaqim, ci dajale sa njaboot gi. Du man kese, 25 membres yi nekk ci biir groupe WhatsApp bi. Yaa ngi dégg, li ci ëpp li may kaas, kaas nañ ko ci groupe bi. Na diw na génn wax na nangam na nangam, mosu ko def. Kon daf lay leer na ñu ci ëpp seen faloog intérêt personnel ak nangam ak nangam. Bañ defee ñi ñu ànd leen arrange def seen tur dem, ñun ñu noppi dem campagne yi ànd ak ñooñu nekk ci lu ñu neex ak lu ñu naqadi, génn suñu alal dugg ci am àll bi campagne, def li ñu war a def. Waaw, bu ñu defee lu ñu war a def ba pare nag ne duñu am li ñu war a am, ñu wax li ñu war a wax. Ñun li ñu war a wax mooy lii. Mooy nañu respecté nit ñi. Peut-être nag ñoom bu dul Modap du feneen, amul feneen fu ñu mën a cëroo ci diine, amul feneen fu ñu mën a cëroo ci politique. Ñun mën nañoo cëroo ci kër Khalifa Niass, mooy suñu maam, di bàyyi ci Sidy Lamine Niass mi ngi ma laaj léegi. Kon ñun par la force at mi mën nañoo toog ne at mi danañ gis président benn yoon wala ñaari yoon, muy gàmmu ak ziyaara lew na, wala danañ gis ndawam. Mais nag du tere liñ daan liggéey ba Modap taxaw, tax xam ñu bëri ñu ci bokk xamuñ fi Modap taxaw ak fi mu jaar. Ñu ñëw ñu bàyyi ba tey ñu naan diw nangam diw, néewuma ci yooyu. Man ci li ma ne mooy la ma war a wax, wax naa ko kilifay parti bi, bind leen ko texte, wax ko fa ma ko war a wax, réglé wut. Danaa bépp télé bu ma mën a dem ba démentir moom mi ñu jiite ak ci critères yi mu jiitee ak ñi nga xam ne mi ngi koy doxalee ci biir mbir yi, du dëgg du yoon, ma wax ko. Parce que nag ku wuruj Yàlla wuruj. Modap waroon nañoo am quatre personnes yu jàll Assemblée nationale bu jaaroon ci yoon. Barke alxuraan. Waaye lu jaarul ci yoon rek Yàlla rëq sa ndigg na la jaarul ci yoon. Lu jaar feneen Yàlla gis nga jub dara gënu koo neex ci àdduna. Boo ko defee heure booy tëdd dina nelaw. Waaye njubadi ak man nee naa politique nag moom ci gàttal foofu laay daanee, ñu jàll ci temps bi gudd na. Politique bu fekkee raayal nit gannaawam, wala lobby, wala bëgg lu neex nit, wala maanaam sibeeru nit, wala neexal nit mooy tax nga am ca poste wala dara mooy tax nit am ko, du ma ko am ba ilaa yawmi diin, parce que du ma neexal mbindeef mu Yàlla bind. Li may wax mooy li ma gëm muy dëgg. Mu mën a defar. Bu fa ma ko war a waxee ma wax ko fa, joytu ko fa, saafara wut. Danaa génn wax ko ba àdduna bi xam ne wax naa ko ba boo ëllëgee ñi topp ci man, ma jiital leen, wala ñu topp ci man ci mouvement bu mën doon, ñu àndee ko man topp ci man, ñu ne ah, kilifa gi kat li ñu doon wax ci groupe bi dëgg la ci moom, parce que génn na wax ko. Lii laa gëm.
D'accord, point boobu xam naa di nga ko gën a leeral ci beneen jotaay en tant que vice président bu mouvement bu MODAP. Alors Cheikh bi, ñu dugg rek ci point bi laataa ñuy dugg ci li nga xam ne mooy dëgg-dëgg waxtaan bi, mu di premier fan yi ministre bi nga xam ni moo yor lu jëm ci wàllum communication génne na ñi nga xam ni ñoo di presse bi nga xam ne jot nañ leen reconnaître. Maïmouna Ndour Faye ak ña ñu àndal, ñu gis ñu ci seen bopp, yu mel ni Sen TV, 7TV, Le Quotidien bu Madiambal Diagne. Même Maïmouna Ndour Faye def na benn déclaration, benn conférence de presse. Xam na ni moom carrément li ñu ko doon jiiñ lépp ci wàllum Prodac, ni Prodac dafa Mame Mbaye Niang dafa am ay action, moo financé 7TV bi. Proposé nañ ko moom am Maïmouna Ndour Faye wax na ni proposé nañ ko keroog bi nga xam ne Adji Sarr doon na def benn vidéo ngir jéem a enfoncer Ousmane Sonko, proposé nañ ko moom ay millions, mu lànk ne dignité moo ko gënal, du teg vidéo bi nga xam ne moo di vidéo Adji Sarr. Tey ji ñu jàpp ni presse bi dañ leen a commencé di leen museler, di leen nal ngir bëgg leen a xoqatal. Alors naka ngay jàngatee décision bu ministre bi communication bi yor wàllum presse bi ak ki nga xam ni moo di Maïmouna Ndour Faye ak ña nga xam ñoom la àndaloon?
Waa mbirum Maïmouna Ndour Faye, li ma ciy wax du bari. Mooy li may wax toujours ne ku nekkutoon ci njub, boo yeboo dema dem jiima teel a dem jàngi nan la ñu njubee. Ku nekkoon ci njub, boo yeboo sant Yàlla te xam ne njub moo am solo. Moom ci njuba di la nekkoon, parce que depuis Macky Sall nekk fekk léegi, gis nañ fi ay fight yoo xam ne dafay maanaam méngoog jafe-jafe yi nga xam ni askan bi ñu ngi ko doon dund, moom mu ci participer di ci ànd ak état. Waxuñ moom la, mais niroo na ak loolu. Parce que toujours am na jeu bu état di indi di am ci ku mu koy jaarale. Moment bi ñu bëggee jàpp Ousmane Sonko, indi nañ Barthélémy mu déclaré, jël wax jëmale ko ci Ousmane. Ñuy xaar ki ngay ooyee doomu ndey di nga indi ci moom ay seede yu rafet, nga indi seede yu mel noonu. Maïmouna Ndour, moment bi nga xam ne patriote yëpp am nañ jaaxle ci 2 ans yi ñu wax ne Ousmane nangam nangam, ñëw na taxaw ne dañ koo agressé, dagg loxoom, vidéo boppam, ut ku ko caméra, dem hôpital te ku naan mu ngi ci diggante dund ak dee, benn fan nga génnaat te gisuñ fenn foo gaañ.
Waaw, moom amoon na ay gaañu gaañu ndax gisoon nañ deret.
Man gisuma ko. Deret moom yomb na. Bisaab bu xonq bi, boo ko booleeg fël-fël gii, day niroog deret lool. Ñun voilà, ci daara ji lañ nekkoon.
Lu yàgg nag fël-fël.
Ci daara ji am, mi ngi am ba tey. May mën a ndur mën na koo am parce que journaliste la moom, xam na fël-fël fi muy jaayee. Yaa ngi dégg. Mais yëpp c'est pas importance. Li am importance mooy Alioune Sall ministre sublewul kenn. Dafa wax jëmale ko ci mboolem ñëpp, waxul benn télé. Ah, ku ci amul licence boo xam ni jaar na yoon, duñ la reconnaître. Bu la neexee nag doxalal, yaa xam aide yi ñuy joxe ak lu la neex wax, lu la neex bind, daf fiy jeex. Yow nag yaay xool sa système noo ciy doxalee. Beneen bi ci des mooy daf lay leer ne état bi nekkuñ ci ñi fi nekk, ñi fi nekkoon liñ nekkoon. Mooy jël benn nit wala benn télé mu lay waxal lu la neex, donte amul ay këyit yu mat, nga ngemb ko, raxas ko ba mu set, teg ko muy wax lu ko neex ngir sa intérêt, pas intérêt Sénégal. Loolu dafay jeex. Waa ku moom xar mi rek nga tëb bàyyi buum bi, dafa teel. Pourquoi pas bi mu ko defee, bi Alioune Sall joxe déclaration boobu joxe ko, pourquoi pas gisuñu Youssou Ndour génn def point de presse? Jàpp nañ ne licence am baax na. Pourquoi pas Pape Alé Niang deful point de presse? Jàpp nañ ne moom mooy télé national.
Mais moom jàpp na ni dañ ko ciblé ndax lépp lu mu waroon a fournir ci ay papier joxe na lépp.
Waaw.
Liñ koy laaj joxe na ko. Mais lan moo tax ñu ciblé ko moom?
Bu fekkee lépp lu ñu ko laaj ci papier joxe na ko, na ko publier. Foofu la réew mi toll. Xam nga wax ne joxe naa ak publier bokkul. Xam nga Cheikh Yérim toog na fii ci télé di défendre benn nit, du ma jaar ci turam, ne dañ koo jàppee ci faux permis, nangam nangam nangam, génne ay këyit te suba ko ñu jàpp kooka. Loolu le problème, na publier ñu xool rek.
Mais may mun a lu ñëpp ñàkkooroon ci moom ni dafay jël financement ci Mame Mbaye Niang, dafa doon jàppale mbirum Adji Sarr ngir xeex Ousmane Sonko, loolee lépp weddi na ko tey ni dara amu ci. Ñu jàpp ni li mu doon xeex di jël ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci gouvernement di leen invité ci plateau, nee na loolu dafa mel ni am na ñu bëri ñu jàpp ni loolu dafa leen a métti yéen tamit. Ab télé opposant la jamono ji.
Ñun
Moom ak Sen TV la ñu ciblé.
Ñun amuñ problème mu diw invité. Man foofu invité nañ ma fa. Te buñ ma fay invité boobu ñun ñu ngi ci parti opposant. Mais li am importance mooy li ma la wax: jub, jubal, jubbante lañ oote. Ku xamut luy jub, jubal, jubbanti, demal nga fexee xool école boo xam ne ñu ngi ko fay jàngale, wala nga jéem a xool patriote boo xam ne mën na la ko jàngal, parce que ñun ci jub, jubal, jubanti ci lañ nekkoon ba mën a jël réew mi. Ku ko xamut, demal nga jànge ko. Loolu lañ oote. Loolu nag mënta ànd ak wax ju bari ak ñàkk kayit yu mat. Te état dafay aaye leb télé.
Dafay aaye.
Waxuma la may noonu nduur la nag, état dafay aaye leb télé. Licence kenn du ko leble. Da ngay dem ci kanamu yoon, droit def li mu wax, nga jënd ci, nga jënd, yoon am lam ci am, état am lam ci am, ñu teg la, ñu tegal la sart yi nga xam ne moom lañu tegal yeneen télé yi, nga tënku ci. Waaye leb ci néeg, fay ci néeg, génn ci bit ne maa moom, loolu yoon da koy bañ. Bu fay ba, surtout bu fay ba matut nag, ba borom réclamé.
D'accord. Alors Cheikh bi, ñu daal di dem nag ci li nga xam ni moom la ñuy tëjee waxtaan bi ci lu jëm ci wàllum politique, mu di Barthélémy Dias. Gis nañ keroog ñëwul Assemblée nationale, dafa demoon assister ji ñenn ñi nga xam ni bokk nañ ci ay garde.